Liggéey bi ngay def ne da nga koo donn wala da nga koo jàng?
Waaw, am naa ci nag maam boo xam ni nag ku ci Yàlla mayoon la, macha Allah. Par exemple, boo ko laajee it, ñu bari xam la ci lii la nekkoon. Te en plus bi mu ciy nekk it, Yàlla daf ko natt woon, dafa silmaxoo woon, waaye Yàlla du ko mayoon nag ci wàllu rab, mayoon ko ci xeetu mayin boo xam ni mara day taali. Am na ci nag ay tegtal yoo xam ni sax vraiment ñu ngi koy wax, amaana sama maam la, mais tey xam nga comme dëkk bi dafa yéeme. Waaye ci gàttal daal, ci sunu maam jël nañ ci lu bari daal, Mohamed.
Macha Allah. Mais am na kenn ku doon ma laaj ne ma rab comme bi nga tudd, entre rab ak jinne, lan mooy seen différence?
Waaw Mohamed, entre rab ak jinne mu ngi mel ni nga di tubaab bi ni nit ku ñuul.
Ah ouais?
Ah, xam nga ñun ñëpp ay nit lañ. Jinne moo am. Léegi rab daa takkoog nit, moo tax ñu ne rab. Te teewul même ki xelam wéré di Babacar muy nekk Mohamed muy nekk di dox ci mbedd mi, xam nga mu ngi waxtu, kooku amul rab, jinne la am. Te pourtant sëñ Mohamed, ki jinne bi jàpp, même mu dofloo ko complètement, mu nekk ci àll bi di taxawal ak loolu, pourtant yaa ngi gis mu ngi wax, mu ngi jokkar bi, pourtant li muy waxal mu ngi ci wetam te gisuloo ko.
Ah ouais?
Bien sûr. Xam nga mu ngi tontu, mu ngi wax déjà, li mu waxal lu muy gis la pourtant, mais da di monde bi nga nekk ak monde bi mu nekk bokkul. Moom jëlee nañ ko monde bi, yóbbu nañ ko beneen monde. Ça veut dire moom laay faral di wax, boo gisee tey léegi nag nga gis bu dee ci cadre rab, Mohamed, nga mën a takk sa soxna par exemple, sa soxna tëdd nii, jëkkër ji tëdd nii, rab bi jël sa jëmmi jëkkër di sëy ak soxna si, loolu lan la?
Waaw, loolu am na.
Ah bien sûr, ñaata nit ay gént di sëy?
Waaw, loolu am na. Waaw, wax dëgg Yàlla dama koy dégg nag.
Voilà, léegi nag da ngay gis tey ñiy gént di sëy, pouvoir rab yi fa lay fonctionner. Da ngay gis ñoo xam ne jëmmi kilifa la leen seen rab di ñëwee di sëy ak ñoom, kon kooku rabam kilifa la. Parce que ñoom ak ñoo xam seen bopp dafa uteeg ñun. Xaw ñoom ku ci nekk dayo ba nga yem doo ko paase. Léegi nag ki ci jël jëmmi kilifa di sëy ak moom, maara day taali. Léegi moom même rab boobu moo mën a dugg nit, par exemple ni sëy bii kat dina dem wala sëy bii du dem. Mooy par exemple li ngay dégg ci sëy yi léegi actuellement, Yàlla dogal ñuy sëy, nga gis tey par exemple jëkkër ji mënatul xool jabar ji wala jabar ji mënatul xool jëkkër ji, parce que bu ko xoolee day gis ni xol bi ni muy tàngee. Te xoolal li bo jaxase actuellement couple yi, sëñ Mohamed. Lu ñàkk fayda rek nga gis jëkkër ji ak jabar ji léegi jote ba boo leen di laaj lan mooy seen problème, kenn Nga xam ne y a quelque chose.
duñ ko mën a wax. Waaw, loolu dëgg la moom. Ah, loolu rab a koy def.
Ah bien sûr. Am na jigéen ñoo xam ne tey par exemple, xam nga ba Mohamed, damay wax wax bu am solo. Xam nga lu mel ni gént nekkul yow yaa koy sabablu. Mais boo tëddee guddi dara ñëwal la, war ngaa xëy nga ni nii nag kon am na lu xew, yaa quelque chose, lan mooy problème bi? Parce que yow bi ngay tëdd yaa ngi léemu, yaa ngi tëdd ci biir léemu bi, yaa ngi sentir par exemple gaynde di la dàq kii, yaa ngi sentir jaan màtt la, yaa ngi sentir tey par exemple gis kus kondrong extra extra, te ci biir te dafay leer naññ. Léegi nag boo yeewoo yow en tant nga war a xam ne tey lii yaa quelque chose. Am na ñoo xam ne ci seen biir diggante bi ñu nekk di tëdd, da ngay gis rab bi bu du fekkee dafa dugg jabar ji, bu ko jëkkër ji tegee loxo, wala da ngay gis boo ko fixé sa jabar du la xool mukk, day xool ci suuf, parce que moment boobu li muy yëg ci xolam mënu la ko nettali. Est-ce que comprendre nga?
Xam naa li nga wax.
Jëkkër ji nga gis moom it bu ko jabar ji solo lay yëre bu rafet ni tey namm naa sama jëkkër, bu nee salaamaaleykum ci biir kër gi rek jàmm dootul am. Lu ñàkk fayda. Degré rab Mohamed àgg na ci ni tey Mohamed mii kat soxnaam a ngi nii. Léegi li muy def soxnaam mooy xalaat yoo xam ne ci soxnaam, soxnaam mënatul xalaat ci Mohamed lu baax. Ça veut dire soo xalaat yu doy waar rek lay indi ci bopp bi, ba nga xam ne fu mu xoolee Mohamed xalaat yooyu lay gis ci Mohamed. Léegi nag sëy boobu rek dootul am jàmm aussi. Moo tax nit ñi di muslu ci seytaane, te jinne seytaane la, njabootu iblis la bokk.
Mais am na kenn kuy laajte, nee na sang bi dooma laajal sëñ bi ne ko ndax rab yi mu gis yëpp, ndax am na ku kum gis koo xam ne ni wér na, c'est-à-dire faj nañ ko ba mu wér, ndax loolu am na koo xam ne rab jàpp nañ la ba tey ñu faj la nga xam ne dalatu la.
Waaw, parce que xam nga Mohamed, ñaar dafa bokk te bokkul. Rawxaan la nit mënul tàggaleeg nit.
Rawxaan.
Yàlla bindul nit pour jinne ànd ak moom, c'est impossible.
Déjà boo déggee may wax ni Mohamed, man d'accorduma kuy rayal jinne, parce que damay wax ni li nga gën waruloo koo neexal, parce que nit moo gën jinne, kon warta neexal jinne. Mooy sëriñ bi nga ñëw mu ne la: "Ah Mohamed, indil ma bëy." Kon Mohamed ba mu indee bëy rek, sëriñ ba bu rayee, déjà exemple rab bi làqu na. Léegi nag sëriñ bi moom amatul benn contrat moom digganteem ak rab bi, maanaam bu dee jinne bi amatul dara lu muy def ak sëriñ bi. Léegi nag kee la gën di topp, parce que sëriñ bi loolu ci Muusaa ngeem la koy teg. Ça veut dire rab lu war a mën a deñ la ci nit, parce que Yàlla bindu ko pour mu ànd ak nit. Mais Mohamed, lu lay dugg bañ laa jaamu, tey laa jaamu Yàlla, kon kay Yàlla kay xam nga ne loolu bindu ko pour mu toog ak yow.
Loolu mooy dëgg moom.
Est-ce que xam nga ni bëri na ci ñoo xam ni billahi lazi bu ñu jullee fajar duñ julli tisbaar wala tàkkusaan, te jinne bu bon wala rab bu bon bi ci seen yaram moo koy def. Bu ñu jàpp woon léegi léegi mu toj njàpp bi, nekk di nekk ci xel mi di ko dugal ci xalaat yu ñaaw yoo xam ne am na ñoo xam ni moom it li ñuy xalaat ci seen xel wallahi mënuñu la ko wax, fekk jinne bu bon la aussi.
Ah, loolu day am.
Baal ma.
Ah non, amul benn problème, amul, day am, amul benn problème. Mais rab lan la mën a defal nit, yàqal nit, ak lan la mën a defaral nit rab?
Man nag d'accord ma ni dafay defaral nit, pour te dire. Parce que li muy yàq au contraire moo ëpp li muy defar. Parce que moo la mën a fekk tey par exemple nga nekk ci benn niveau bi. Par exemple commencé dara. Mais sëriñ bi ñu dem ni ko yàqal ma nit, jinne la lay booleel. Su ko defee bâtiment bi dootul àgg, sa alal commencé di yàqu, bu dee marché mu commencé di taal extra extra, parce que amul lum la mën a defar, parce que yàq la gën a mën ko defar moom ci boppam. Kon jinne mënul defar. Au contraire, ça veut dire tey boo demee tey exemple ma wax la ko, xam nga lu mel ni jalang. Je pense xam nga jalang.
Jalang, waaw.
Waaw, jalang mooy jinne bi nga xam ne dafa toog benn place boof ni dafa fas yéene liggéey. Xam ni moom mooy d'accord ni famille bi yëpp diw mii laay liggéeyee dool. Léegi ka muy liggéey dool déjà boo nee cëpp moom it li ngay njëkk a def mooy daf lay demal nga indi sàngara. Nga indi sàngara bi, léegi sàngara bi da nga ciy jàpp. Xam nga kuy jàpp ci sàngara, xam nga ni loolu àndut ak sa diine.
Déedéet, mukk.
Waa léegi boobu jinne lu mu la mën a defaral kon déjà?
Dara, loolu moom
lu lay jàppaloo ci sàngara. Léegi boo jàppoo ba pare mu simbi loola sa yére, nga sukk ci jalang bi ni da nga koy ñaan sa soxla. Xam nga déjà mu ngi lay weddi yow Yàlla.
Waaw.
Léegi ginaar bi buñ ko rendee sotti ko ba mu ba jalang bi xonk cur, après nga jëlaat ko sànni. Xam nga déjà defuloo dara lu baax, ndax ganaar boobu déjà reyoo ko ci lu neex Yàlla. Waaw, kon man d'accord ma ni jinne mun na defal nit lu baax. Dama d'accord ni li la Yàlla boolee ñu ne loolu ñuy woowee rawxaan te soxlawul dara sëñ Mohamed lu dul lu loolu leneen la loo xam ne bokkul ak li ciy nekk di jouer. Kon rawxaan la nit di vocaliser pour xam man sama rawxaan lan la. Loolu nag Mohamed, nit koy gis ci kaw su war naa xam boppam. Xam nga nit bu xamul boppam Mohamed zéro la. Léegi pour nit ki
Nit ku nekk war naa xam bopp. Ah déet, mais nag sëñ Ablaye Diop Khass am na ñu xamul seen bopp de. Yàlla mi itam xam ne nit ki mu.
Mais loolu mooy danger bi.
Ah, kon nit ki foog nga xam sa bopp, mais xam sa bopp boobu pour lan la?
Mais sëñ Mohamed, booy dox tey nit soxla la pour mu woo la mu wuyu la, bu la woowul sa tur doo ko wuyu. Bu la woowul
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Xam nga doo dox rek ñu ne hee nga gestu. Xam nga ko ci barma bi ko papaam ne dama seetal ma jàppal ma fukki dox, bokk na bi mu ñëkkee génn dafa fekk mbooloo muy dox, mu ne hee kenn gestu, mu ne ko kaay wuy sama baay. Ndax nee nañ booy dox tey mbooloo ñëw ne hee nga gestu, yow moom kuy wéradi yaa ko gën a wéradi. Mais tey boo doon dox ñu ne fi Mohamed di nga xam ni man mi la ñuy wax.
Waaw, loolu dëgg la. Mais am na ñoo xam ne nii, c'est-à-dire parce que damay dégg am na kenn koo ko posé, nee na kon lu tax ñuy saraxe souvent ay soow?
Waaw, xam nga soow affaire tuur la.
Ah, tuur la.
Tey boo demee sunu mbokku lébu yi, gis nga ni ma amee jalang, jalang mooy jinne bu boof ni day toog. Tuur mooy rab bu ponkal toog ni day liggéey. Lii mooy différence bi rek, amul leneen. Jalang jinne bu màgget bu bëgg a wane doole moo dem samp ni damaa fas yéene dimbale. Tuur nag mooy comme loolu nga wax, teg kuur, teg gën, teg loolu, loolu mooy tuur. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañoo bokk, comme exemple ni ma la ko mën a joxee sunu maam kër Lëg Daaru Mbay. Ñoom dañuy comme par exemple dañ leen di tuural. Ku mel ni mboose dañ koy tuural.
Ku mel ni tey maam Kumba Lambaay dañ koy tuural. Loolu mooy xeetu tuur. Ñooñu moom mën nañ soxla soow, soxla leen, te ñooñu du rab yi nga xam ne dañuy génn du dugg nit, du rab yi nga xam ne dañuy sonal nit, déedéet. Parce que ñoom fi ñu toog lañ rek. Te nag kaay ma am na rab yoo xam ne ak jinne yoo xam ne, sëñ Mohamed, ku leen dàq jaamu Yàlla amul ci kaw suuf.
Ah ouais.
Bien sûr. Ah mais Yàlla moo ne maa bind nit ak jinne ak malaka lu dul ñu jaamu ma. Kon ça veut dire kon jinne yi jàppal ni jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Léegi ni mu amee ci nit ñoo xam ne dañoo kàccoor dem di def musiba, noonu la amee ci rab yoo xam ne dañoo kàccoor ñëw fekk ñaar ñu bëggante ñu dëddale leen, ñëw fekk tey ko liggéeyam a ngi dox. Est-ce que xam nga, sëñ moom, am na ñoo xam ni rab bi leen dugg mayu leen ñu liggéey ba bu ñu xëyee duñ jug ci lal bi sànq naaj bi tàngul.
Loolu rab a koy def.
Daf lay dottu. Su ko defee da ngay fudd rek noonu. Bu dee jinne bu bon dëgg nag bu bëggul nga julli tey, bu ñu nee woon allahu akbar noddu, dootoo àttan say cër. Boo jàpp woon léegi mu tojaat jàpp bi léegi. Ah.
Am na kenn ku koy bind, am na kuy wax ne daf koy dal.
Waaw, léegi nag saxoo njàpp, c'est très important aussi. Lu ko gën amut. Fu mu ko tojee rek demal jàpp, bu yàggee rek mu faible.
Mais dafa am leen lu ma seetlu, sëñ Diop Xaas, yow looy wax rek ci wàllu, doo wax lenn loo xam ne nii day tàggoog diine.
Ah non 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 non, xam nga lu tax, sëñ Mohamed?
Waaw.
Ñun tey, man fii ma toog tey di wax. Yàlla mi ñu tiim, Yàlla la soob moo tax tey ñu ngi waxtaan.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Bu soobul woon Yàlla, barki Alxuraanul karim, bu wax ji du àgg ji.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Parce que la la Yàlla may, lu la may la rek, mais teewulaa nekk jaamu Yàlla.
Parce que man damay gis say vidéo, lépp looy digle du lenn loo xam ne nii day, c'est-à-dire mën nañoo wax ni diine da koy tere, ay tuural deret ak ay na nga def ak nii yu ci bari. Damay gis ne lu ci bari du may gis. Bon, vidéo yi ma gisaguma ko, mais.
Non.
Ah.
Tuur deret sax dama koy tere. Déjà.
Ah.
Parce que man damay wax ni su may, waaw, parce que damay wax ni kenn rek moom moo jara jaamu, moo jara ñaan, muy Yàlla. Mais du ma tuur deret pour neexal jinne. Gis nga Mohamed, ma dimbali la tey. Gis nga tey des fois nga gis nit di faj rab, ni la nga ñëw mun la: "Mohamed, indil bëy wala rab, indil bëy wala xar." Kooku mënu la faj, parce que bu dee jinne lay liggéeyandool, jinne ni moom mënut a génne moroomu jinneem. Est-ce que xam nga des fois nga gis nit di faj rab, nga gis ka muy faj mu ngi fecc, moom it mu ngi tëb di fecc, li kee di def lay def, parce que rab bi ci sëriñ bi moo yëngu comme rab bee de amul De.
Ah oui.
Ah bien sûr.
Wallaay.
Parce que di mu ngi dóor taabul, mu ngi yuuxu, mu ngi kii, mu di kaddi kaddi, parce que moom ci boppam li ci yëngu ci biir yaramam mu ngi ci biir yaramam.
Man nag Diop Xaas nag, damay profité ci loolu am lu ma la laaj. Parce que dafa am sama benn xarit boo xam ne nii moom dafa am faru rab, pour wax dëgg. Lan mooy dindi faru rab?
Waaw, faru rab, ça dépend nga xam exact ban la ca. Ndax xam nga faru rab dafa bëri façon, sëñ Mohamed. Parce que tey xam nga ñii rab daf leen di sori di leen yàqal, ñii rab ñu ngi ci seen biir yaram. Est-ce que xam nga, sëñ Mohamed, feebar yi ngay gis ci kaw suuf yépp, billaahi lazi, bu ci raxul rek yomb wér.
Bu ci raxul rek, bu ci raxul rek yomb wér.
Yomb wér. Xam nga boo xoolee samay vidéo, maa ngi leeral ci nitu ndox exemple. Ci wàllu rawxaan, nitu safara ci wàllu rawxaan, nitu sa ki nga xam ne rawxaanam suuf la, ki nga xam ne rawxaanam safara la, ki rawxaanam ndox la, ki rawxaanam ngelaw la. Gis nga ñeent yooyu.
Xaaral, xaaral, foofu nag moom sëriñ bi, foofu dañ fay teg baaraam. Foofu nag laa xamul, sëriñ bi, parce que sànq yaa ngi wax ne nit dafa war a xam boppam, waaye mais fan la nit mën a xamee, c'est-à-dire ne moom rawaxaanam ndox la, nan la ko mën a xamee?
C'est simple. Xam nga ki rawxaanam nekk ndox. Tey Mohamed, bu ngeen àndoon dëj léegi, wallahi buy egsi di simi daal yi rek tëdd feebar.
Bu dégguma, dégguma.
Bu ngeen àndoon dëj.
Dëj, waaw.
Mu jaale ji, buy ñëw di feebar.
Lu ko waral?
Parce que nitu ndox la. Ñaareel.
Waaw.
Xoolal bu duggoon ci duus bi, sach bi sànq mu ngi sotteeku ci ndox mi, xol bi day neex ngir kontaan bi muy kontaan. Ñetteel bi mooy bopp buy metti tout le temps daf koy sonal, nitu kersa lay doon teg ci nag. Waaye nag jàppal ni lu mu yaakaar mu tas.
Ah, nitu ndox lu mu yaakaar mu tas, aywa.
Lu xoolal, lépp lu muy am daf koy bett. Waaye lu mu def ci xelam du sotti. Am amit pour mu taxaw ci loxoom problème la. Est-ce que dégg nga wax bi? Loolu mooy nitu ndox.
Te xoolal ma dimbali la ca fu mu toll fit ba day dóor.
Day tiit.
Ndox bi, ndox xam nga du toog.
Ndox toog, waaw, dëgg la.
Waaw, moom nag fu mu toll fit bi nii lay def, day dóor rek. Kooku mooy nitu ndox. Léegi nag kooku loolu bu ko dalee Mohamed, c'est simple. Ndox lan moo nekk ci moom méngoog moom ba sëñ Mohamed tey bu doon togg caf ko bu mu ci mën a fekk, bu ko fekkee mu soppi ko, mooy xorom, mooy saraxam. Boo koy def sa am-am bu ñëwee day toog.
Ah, defal naa, xaaral xaaral, li ngay wax noonu moom lu am importance la. Xam nga sëñ bi da ngay wax yow loo xam ne nii bu ko nit déggee dafay méngoog la nga wax. C'est-à-dire ndox boo ko jëlee, soo ci sottee xorom rek, moom lu ci bari day changé, góob bi moom changé na bu yàgg.
Waaw, te yemul foofu, te xorom mu ngi ci biir ndox seeyul boo ko génnee, mais boo ko dugalaatee ci ndox mu seey.
Wallaahi wax nga dëgg.
Lu tax loolu? Parce que sirru bi moo tax.
Kon c'est-à-dire nit koo xam ne ni rawaxaanam ndox la, moom sarax rek la war a def. Mooy saraxu xorom.
Mohamed, loolu tax Yàlla sàkkuloo ñu sarax. Est-ce que xam nga Mohamed lu gën? Mohamed, man ñeewuma ki ma dàkk sangu de. Xam nga kan laa ragal? Ki xam saraxam di ko génn.
Aha, foofu nag wax nga dëgg. Foofu moom naa na fa dama fay teg sama baaraam laaj la dara. C'est-à-dire sarax lu muy def ci nit?
Moo mën a fekk nit ki nekk un mu yóbbu ko 100, moo mën a fekk nit ki nekk 100 mu wàcce ko ba un.
Waaw, man de xaaral ma sàcc sax wax dara. Man daal sëñ bi daal, man daal dafa am kenn ku ma xamoon.
Waaw.
Ma nekkoon ci benn jafe-jafe bu rëy rëy. Waaye sëñ boobu nag Yàlla na ma jéggal, waaye ku doy waar la. Mu xam nga lan la ma reyloo? Yàlla mi ñoo tiim xam ni juróom-ñeenti nag la ma reyloo. Benn bu nekk mi ngi doon jar 450 et quelques mille francs CFA. Reyal ma ko, waaye la ma doon wax dara du ci dëgg. Mu ne ma saraxe ko.
Est-ce que xam nga am na lu gënoon a gaaw? Gis nga boo bàyyi woon Mohamed, mag ñi bu njëkk, fàttalikul li ma lay wax. Foo masaane julli ji àjjuma, dañ daan la kar ci buntu kër gi di la jox nàkku ceeb.
Waaw, loolu am na.
Mohamed, sànq yaa ngi mag ñi loolu ñu daan def moo daan leen dimbali ba seen kër jàmm rek ñoo fi daan am, dara daawu fa am lu dul jàmm ak salaam. Léegi ñun je préfère, gis nga Mohamed, nga togg ñam boo xam ne wóor na leen ni ñam gënu ko, def nga ci lépp, nga fekk ñu liggéey bay ñàkk, nga yëkkati ñam boobu nga jox leen Mohamed, nga jënd lu sedd guy jox leen ñu lekk. Wallaahi soxla boo ci fas Yàlla defal la ko te doo rey ay nag.
Wallaay wax nga dëgg. Wallaay wax nga
Xam nga lan moo tax? Gis nga sarax bi nga def ci biiru nit ki mu lekk, alhamdulilah boobu mu wax, wallaahi yéen a koy bokk, waaye du doon moom.
Ndax rawal.
Parce que àdduna nit ñi ñoo desee xam seen bopp, mais moom it nit bu xamee boppam dëgg, bu ko xoolal, buñ ko doon korte ba suba, buñ ko doon liggéey ba suba, day tëdd di nelaw te wallaahi dara du ko dal.
C'est Abdoulaye Diop Khass. Waaw, vas-y, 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 vas-y.
Mas naa ko wax Mohamed te daf ma metti. Mohamed, gis nga tey boo demee ci armée li tey par exemple, Mohamed, bëri nañu seen yére fees, yére réer, boo demee ci armée li fekk ko fa. Waaw. Mohamed, bëri na dàll càmmoñ bu gis nga tey képp ku ñu kuppati sa dàll càmmoñ wala nga sàcc wala ñu sàcc sa dàll càmmoñ, sa avenir mënul baax te wallaahi dañ laa denc, mooy dañ laa dot, sa dara dootul dox. Nga gis jigéen ñoo xam ni baa lañ jëloon wékk, boo demee ca armée nga fekk fa baa. Waaw, baawu jigéen bu demee ba ca armée loolu jàmm tax na koo jug?
Déedéet.
Mohamed, moo tax nit ñi war a xoolaat seen bopp. Mohamed, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daf ñoo yeewa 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 yee ba sonn. Serigne Cheikh nee na ñëw na fekk Serigne Babacar Sy fii ci Tivaouane, Sëñ Babacar di làmb ndiggam naan ko: "Cheikh, ana say téere? Xanaa da ngay xaru."
Dee la wax nga dëgg.
Nee na mu génne photo wan ko sëñ Babacar ni ko: "Nekk ku muus nga." Xoolal wax boobu, wax bu garaaw la.
Wallaay wax la.
Parce que am na ci seytaane yenn jëmm yoo xam ne ñemewulu ko, ñemewu ko. Buy duggoon tey bu lay mën bay bu gisee photo bi day daw génnaat, parce que photo bi daf koy lakk. Parce que la muy xool ca photo ba moom daf koy gis ak par rapport la ngay gis sa photo ba bokkul.
Bokkut.
Kon ñun li ñu rëyal la ñu war a rëyal, li ñu tuutal la ñu war a rëyal.
Waaw, ñu mel ni man te gëmuñu ko, gëmuñu yenn yi, parce que man sëñ bi, pour wax la dëgg, man ay kott yi, kott xaw ma luy kott, man mosuma gis luy kott. Ma gis sa benn vidéo mooy li nga wax nii, dama koy tegaat parce que man dama koy seetaan di ko seetaanaat.
Te lu gën a gaaw sànni nit korte amul. Léegi nag comme moom Yàlla dimbali na la ca, xam nga ko, na ko nit ñi def xool. Wallaahi maa la ko wax, boo ko defee ku la sànni korte mu tourné waat ci moom.
Allahu akbar.
Këriñ nga lan la woon? Garab.
Nga garab la.
Garab ga ndox ko roose.
Mu màgg.
Ba mu màgg, ñu dagg ko.
Lakk.
Ba mu wow. Muul ci ba ka ngay pour nu mu def suuf lay tibb.
Waaw, muul ko si.
Ba mu doon këriñ.
Ba mu doon këriñ.
Nga jëlaat def ci ànd ba mu doonaat doomu taal.
Doomu taal.
Kon tëna.
Dana kay.
Waaw.
Dafa të.
Tëna.
Léegi nag nga tibb ci ñetti kudd doomu taal, waxuma la këriñ nag ba moom këriñ.
Doomu taal.
Ñetti kudd.
Ah.
Sangoo ko. Gis nga, bu fekkee nag bare day taali, da nga bëgg mu fayu. Xam nga wax naa la mardi, mercredi. Mooy contre dóor fu dóor fi.
Baleen.
Teg si boo kii la. Boo ko sangoo bisu mardi ci guddi gi.
Waaw.
Wala mercredi naaj bu tàng, bu dee mardi bi guddi gi la. Bu dee mercredi naaj bu tàng. Jaw giiñal naa la ci alxuraan, ku la kort mu delluwaat ci.
Lan mooy kottu?
Wala mën na nekk weñ. Weñ laa la wax de, weñ yi ngay gis ci duus.
Mooy weñ yi naaw.
Yu mag yi. Wallaahi man mën na koo jël wax la muy wax ëf. Mohamed bu ñëwee ne cëpp rek picc lay doon, picc.
Xay.
Est-ce que xamoon ne moom Sénégal moment bii giiñal naa la ci alxuraan, dee yi ngay dégg yépp korte la moment bii léegi lu ci ëpp, xam nga loolu.
Dégguma, dégguma.
Dee yi ngay dégg moment bii. Billaahi lazi lu ci ëpp korte la.
Xay.
Tànk ba, wet ba, fu mu la dal rek musiba la.
Kon kott mën naa doon picc.
Laa ila picc lay doon ngay wokk di ba mu dagg. Xamoo loolu, waaye booy saxoo njàpp mënu laa dal.
Booy fekkee ne da ngaa nekk ci jàpp du ah.
Wala parti, gis nga parti yi ndoxul jàpp di laal. Xam nga ni kenn mënu koo tul. Xam nga lu tax kenn mënu koo tul? Parce que tul lu ñuul la, te lee kenn mënu koo tul. Parce que ndoxum jàpp dafa sell.
Kon dëkk di jàpp rek lañu war a def ak di julli.
Mohamed, boo bëggee dëgg-dëgg, jullit warul tëdd guddi te fanaanowul jàpp.
Wallaahi, wallaahi, wax nga nag ah, sëñ Mbaye Abdou daa woon na ko wax de.
Waaw, parce que xam nga lan moo tax? Guddi lii xew dafa bari. Mohamed, moytul ma nga tëdd gént, gént ñu lay dàqi ba nga dugg ci kàmb. Wallaahi sa yëf dina dëgër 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 ba di nga jommi ci Yàlla.
Waxaata sëñ bi nga ne.
Nga tëdd guddi gént ñu lay dàq ba nga dugg ci kàmb. Mohamed, pour nga jugaat problème la de.
Hay.
Maa la wax lii Mohamed, moytul nga tëdd guddi gént yi golo. Te Mohamed, ma dimbali la. Nit boo xam ni foo ko fekk dafay ñàkk, moo xam sedd tàngoor, dafay ñàkk rek, kooku la liggéey di bëgg a rey.
Allahu akbar.
Mohamed, ma dimbaleeti la, koo xam ne yaa ngi tëdd guddi gént jaan di la laxasu, wallaahi liggéey nañ la jàpp la. Boo géntee ñu dóor la balu fital, bu dee bal bi génn na, liggéey bi dugg na. Bu dee ba fital bi lañ la tiimale, ñu ngi lay liggéey. Waaw Mohamed. Léegi gént boobu lan moo la ko war a wan? Yàlla. Te dafa jox xel. Mohamed, booy jéggi tali oto di ñëw, pourtant da ngay puus bàyyi oto bi jàll. Boo fa taxawee oto bu ñëw bu la mbëkkee yaa ko tey. Waaye xel moom la la Yàlla jox pour xalaat boobu nag. Parce que fi nga utalee ki amul xel, Mohamed, xoolal ki amul xel, Yàlla topp ko dara. Moo tax tey li mu, parce que mu lu ko neex mun na lekk te du wàcc, parce que xel mooy wàcc, xel dafay teey, te amul xel miy teey moo tax du wàccu. Léegi yow sa xel moom di teey moo tax ngay wàccu. Dégg nga wax bi? Léegi kon Yàlla bu la joxee xel boobu ngay xalaat ba xam ne lekk bi forox na, war nga koo mën a lekk, waru koo mën a lekk. Loolu moo tax nga war a boo tëddee géntati dara nga xëy dem ca imam ba la gën a jige, nga ne ko imam damaa gént lii. Des fois nga xoox koo xam ni wallahi gént na accident, mais day xëy dugg oto bi rek taal dem accident, ñu naan dee na deewul ak jaar na fi, te wallahi tëdd na guddi gént na ko. Est-ce que dégg nga wax?
Day am nag.
Gént du caaxaan. Mouhamed, bi ngay tëdd jëloo intention gént, dangaa léemu tëdd. Kon bu la dikkalee ci biiri nelaw nga yeewu mu leer nañ. Da nga gis koo xam ne dafay gént sax yeewu yaram bi yépp di diis, di ko signaler naan ko Mohamed yoon bii nga war a dem baaxul. Loo war a def? Génnal ci bitig bi nga jënd sarax, ñaan Yàlla mu musal la. Am na benn góor Yàlla bu ñu naan Seydina Al Hasan Salaam, lépp lu mu mës a dindi ci kaw suuf sarax la ko doon dindi. Defal sarax bi, defal lii. Te Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ku fonkoon sarax la, laajteel ñu ko xam.
Waaye foofu nag dafa am lu may fàttali.
Sëñ bi, man dafa am benn waay boo xam ne nii xale la. Sama xarit la ba tey. Xale la, mais dafa am benn jour mu am lu ma wax. Mu ne ma: Mohamed, ba ma ñëw, mu ne ma dafa am lu ma la bëgg wax. Ma ñëw ba ci këram. Sama xarit la nag. Mu ne ma di nga dugg kaso.
Dëgg la.
Ma ne ko yow da nga maa yeb, yow da nga maa dawal sama oto ñëw ba fi nga naan da nga dugg kaso. Mu ne ma di nga dugg kaso, xam nga lu tax? Dama ko gént.
Dëgg la.
Faale wu ma wax jooju nag, faale wu ma ko ci loolu.
Dëgg la.
Mais gis nga biñ toogee 2 ans après. Wallahi al azim, non, astafurlah, ma laaj ko ne ko: waa léegi yow li nga ma génte noonu ci ay kaf, lan mooy saraxam? Mu ne ma amul sarax, di nga ko def.
Dëgg la, mun laa amul sarax.
Mu ne ma loolu la ma wax de, ne ma ah, instant yi daal wax dëgg Yàlla lu mu man ci li ma gis amul sarax, di nga dugg kaso. Bi ma waxee loolu, 2 ans après loolu am. Ci lenn li ma ci jàng mooy xaw ma ndax dafa, c'est-à-dire gént bi mu gént mooy loolu, parce que man tamit daf may dal, mooy ma gént dara, mais après 3 mois, 6 mois, 7 mois, mu mel li ma gént woon, li ma gis nii tey géntoon naa ko 2 ans après wala un an avant.
Waaw, parce que mooy sa rawxaan bi communiqué ak yow. Moo lay won. Yàlla, Mohamed, loo gis ci àdduna Yàlla ñaar la ci def: contraire, sens contraire, am ñàkk, jëmm ak rawxaan. Rawxaan boobu mooy moom ndeysaan la Mohamed mën a dooleel ba nga xam ne lépp luy musiba di ñëw du ko ak. Nee naa la fii bis boo dajale woon junni jinne, benn rawxaan bu leen tegoon loxo, ñoom ñëpp dañuy lakk, parce que rawxaan leer la, lekkul naanul, Yàllaa ko bind. Mohamed, boo defee nii sa takkandeer, xam nga da nga koy gis. Est-ce que mën nga koo jàpp?
Déedéet.
Mooy sa rawxaan, mënu la kenn mënu leen a tàggale ci kaw suuf.
Waaw, mais sëñ bi nag, pour xam nit mu nit ki xam man mii est-ce que xam naa sax, man mii xaw ma sama rawaan de. Xam sa rawaan ah.
Xam nga wax naa la nitu ndox. Moom Da ngay gis góor boo xam ne warul mënut a am benn jabar, boo amee day tas tasa tasa mu door a téye.
Waaw.
Jigéen boo xam ne dafay sëy sëy sëyaat mu door a toog, kooku rawaanu safara la.
Mohamed.